Xanaa nag Bawol Bawol yi nag jël nañ ndam lañ nag. Li naan xanaa nag wax day jeex, Bawol Bawol yi nag xanaa nag jël nañ ndam li. Mobilisation bii nii, xoolal Ousmane Sonko fi mu jaar fépp. Ah, gars yi mobilisé woon nañ de, waaye da xam naa ne Touba wala boog Mbàkke, yaakaar naa ne moom kenn demul ñu des. 94 Walfu Sénégal dellu si di leen siyaar. Waaw, di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi, ñu ngi lay jaajëfal di la siyaar. Way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. Voilà, xanaa nag fii la mbooloo mën a yem. Bawal nag joggati nañ lépp nag moom. Voilà, jël nañ coupe ba de. Gis nañ Guy Marius Sagna mi ngi def ay tweet, voilà, naan Bawal ñoo jël deuxième quoi, parce que ñoom Ziguinchor ñoo jël paie. Voilà, bàyyi si sa weewu tànk. Xam nga Guy Marius Sagna moom Ziguinchor la bëgg a faral, waaye xam naa ne Bawal gii, Bawal sama li fa dem ci mbooloo bari na de. Maanaam Bawal la fa dem ci mbooloo bari na trop. Ousmane Sonko daal yéene Ousmane Sonko am Sénégal vraiment, wax dëgg Yàlla. Xanaa lii wax day jeex, lii wax dëgg Yàlla dal na xel. Xam nga mbooloo mu toll nii moom, foo ko gis xamal ne sa xel mën naa dal vraiment. Gis nga bi mu jaaree Daaru Moxti, voilà, gis nga la génn ci mbooloo, kenn xamul nu mu toll. Voilà, tey nag mi ngi war a ñëw fii ci Mbacké. Naam, sénégalais yëpp ñu ngi gis, parce que sondage la ñuy def ci mbooloo yi nga xam ne voilà dafa jaar. Waaye Bawal daal fi ñu toll mook Ziguinchor la ñuy wax, kan moo nekk P, kan moo nekk première quoi. Voilà, mook Ziguinchor fi mu toll nii loolu la ñuy wax. Waaye Bawal daal joggati nañ mbir mi. Voilà, Cheikh Thioro Mbacké, gis nga ko, macha Allah, vraiment commune yëpp. Voilà, en tout cas daal vraiment nekk na daal ni campagne bi moom Ousmane Sonko joggati na ko, maanaam battre na campagne bi. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, leen naan moom amunu kenn ku ne xëccool. Lii mooy dëgg, parce que wax dëgg Yàlla lii ay preuve la. Voilà, gagné moom incha Allah rabbi kàtt na suñu borom, Ousmane Sonko da koy def. Voilà, léegi kay bu gagné ba pare nag, voilà, xam nga dafa am loo xam ne nii fi mu toll nii ci leen war a mën a gën a jublu bu baax a baax a baax a baax. Voilà, mooy lan? Mooy fas yéene nag, voilà, taxawal bu baax a baax a baax li nga xam ne nii moo jëm ci xëy meeg ya ca aju. Te xëy na sax loolu incha Allah rabbi gis nan ay actes yoo xam ne nii mu ngi am. Ndax xam nga Bawal bu nee ñu ngi fi taxawal benn usine boo xam ne nii, voilà, liggéey bi démarré na. Loolu nekk na loo xam ne nii lu am solo la. Gaa yëpp a ngi koy bëggee, gaa yëpp a ngi koy kontaane. Voilà, gis nañ daal vraiment ne wax dëgg fa Yàlla réew mi daal xel mën naa dal, yaakaar tamit du tas. Ndax chaque jour saa su nekk ñii lu ñuy def rek étape par étape, kenn ku ci nekk rôle ba nga xam ne ñu ngi la koy jox nga koy jouer, yaa nga ca. Ndax gis nga Cheikh Tidiane Dièye ci wàllu ndox meeg ya ca aju, gis nga tey bi mu demee ci sëriñ bi, voilà, dégg nga lam wax, voilà, ci loo xam ne ni développement la, avancement la, yokkute la. Kon daal campagne yaa ngi noonu. Wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko baatar na campagne bi, gaa yi ànd ak moom tamit saa su nekk di ko jàppale. Gis nañ ne vraiment wax dëgg Yàlla respecté nañ li nga xam ne ni moo di campagne bi. Gis nañ Fadilou Keita mi nga xam ne moo jiite, voilà, karawaan bi, nekk koo xam ne vraiment wax dëgg Yàlla lépp mu def zéro faute. Wax dëgg Yàlla fépp fu mu jaar rek, fa mu war a jaar, heure ba mu fa war a dem, macha Allah, zéro faute Fadilou Keita kan, macha Allah vraiment. Kon Cheikh Thioro Mbacké tamit dañ koy jaajëfal bu baax a baax, di ko gërëm, di ko gën a ñaanal, ndax ndaw la, gis nga ko, waaye gis nga taxawaay bi mu am, gis nga tamit, voilà, détermination bi nga xam ne am na ko. Kon nga xam ne tey jii stade Mbacké wax dëgg Yàlla kenn xaju fa. Xam naa ne sax ñi nga xam dañuy gunge Ousmane Sonko pour dem, ragal naa ne sax duñu dugg ci stade bi, ndax stade bi fi mu toll nii liñ naan gisee ferme. Voilà, kenn amatul foo mën a jaar, foo sànni mbat rek mu tag. Loolu wax dëgg Yàlla moo am, parce que image yaa ngi noonu ci internet bi di, voilà, di dérouler bu baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ne daal fii kenn amatul lenn loo xam ne wax dëgg Yàlla man nga ko wala xëccoo ak Ousmane Sonko.